Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, nuyu waat nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Seetaan ngeen Ardo, ah borom golf ak Parcelle. Ngeen dégg li nga xamante ne wax na ko adversaire am di Liss Ndiago. Liss a ngi nii nag, ñu fekk ko buntu këram, moom ak ay booyam. Yaakaar naa ne dimanche jot na, ku parewul woon ba heure bi, yaakaar naa ne doo pare. Instant bi moom fecc rek a des ak open press yi. Mu war a def open press am tey ci mercredi bi, ah ki adversaire am tamit di def suba incha Allah ci jeudi bi. Liss, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sel bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, xam la, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp. Waaw, di bëggee booy yëpp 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 yëpp. Waaw, di la nuyu tamit, xam la, waaw.
Sa digganteeg booy xale yu ndaw yi.
Waaw, man ak ñii ñoo far. Waaw, ñoo bokk deret quoi. Yee, man moom fekkee ma tëdd ci biir sax avant tam, boo ñoo tëdd sama kaw heure entraînement, ñoom ñoo may yee, mooy jënd lekk leen leen, ñoom ñoo may dem jënd leen ñëwaat. Billaay, seen njëriñ lañ may jox quoi, may xam la. Waaw, man moom yàgg nañ depuis ba may bëri mbapat ba tey, waaw.
Xale yu ndaw yi amuñu 10 ans, ñii am 10 ans, ñii am ay 11 ans, 12 ans, mais ñii doo leen bàyyi ñu dem stade voilà.
Waaw, booy ñoo may njëkk stade moomi nii. Man noonu ay moomi rek laay àndal. Billaay, ay xale rek laay àndal, ay tout tànk kese laay àndal. Waaw, parce que tamit waaw, lu yàgg dëgg la quoi. Waaw, am nañ yërmande si man tamit, bëggal nañ ma seen bopp quoi, man it aussi noonu. Billaay.
Nga jëm ci combat dimanche, sa diggante ak Ardo, fan nga toll ci wàccaay bi?
Non, instant amatul waaj, pare kay moo fi nekk. Waaw, pare nañ, pare nañ bu baax, waaye nañ ànd suñu mbokk, génn nañ, liggéey nañ, ñëwaat nañ. Waaw, si côté bépp pare nañ fépp, fatt nañ fépp. Waaw, ñu ngi liggéey bu baax. Waaw, dimanche moo des, amuloo nit ñi xam ne Liss Ndiago ñëw na, borom tool bi. Waaw, dimanche, waaw, beneen xar kanam lay indaat si làmb.
Borom tool bi mooy lan?
Borom tool bi maanaam dama la ne woon quand Liss Ndiago arrivé, tout le monde silence. Waaw, dimanche la ñuy xam.
Mais sa waay narul silence de seen diggante, parce que nee na instant bi ci wax ngeen toll, waaye bu ngeen duggee ca géew ba ba jëflante rek des ci dina jëf.
Saa yi déggoo, saa yi nee na day affiché indo dawal kaboy. Xam nga la mooy affiché indo dawal kaboy? Maanaam yow da ngay affiché lii mais doo def loolu. Loolu muy wax du ko jëfee, ay mboqam di ko digal loolu sax xalaatuñ ko.
Dafa nar a xeex ak yow.
Man maanaam dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xel bu mu taxawee. Waaw, Yàlla na ànd ak xelam jour boobu mën a taxaw quoi.
Mais Ardo ak ni mu mën a bëre, bu ànd ak xelam mbaa dina baax?
Ardo daa mën a bëre ak man.
Mën na bëre kay.
Bërëm du feeñ ci man. Du question micro bi moo tax may wax wala leneen de. Ardo bërëm, keneen ku dul Ardo gisuma làmb ji, maanaam ku ma jaaxal si bëre bëre amul. Billaay wallaay taala, bu bëree ak ay gaaw, bu xeexee mu gën a gaaw tamit.
Kon yéen ñaar du ngeen bëre combat bu yàgg.
Waaw, yow damay, waaw, man maanaam pour wax benn affaire, bu ma nee damay entraîner pour Ardo, damaa yor samay supporter quoi. Bu ma nee Ardo laay entraîner la, waxuma dëgg. Waaw, liggéeyuma pour Ardo.
Da nga war a liggéey nag pour Ardo.
Liggéeyuma pour moom. Man li ma liggéey jéggi na ko moom. Te bu ma ko jàppee rek dina xam ni naa li may wax dëgg la, na arbitre wàccee loxoom rek.
Boo ko jàppee mu nga xam ne lépp dëgg la, maanaam yaa ëpp doole pour l'instant.
Ardo, keneen ku dul Ardo xooluma ko. Yaa ngi dégg, ay affaire doole sax affaire deuxième la, du man ak moom. Te jour combat lañ xam ne du man ak moom. Waaw, liggéeyuma pour moom quoi.
Dossier am classé nga ko.
Billaay, defeere nañ ko bu yàgg.
Mais Ardo Saba la mujjee daan de, suma juum.
Kan mooy Saba?
Xamoo Saba?
Non, non, man instant Ardo rek laa gis es bi. Waaw, kii lii la def ak deful lii, loolu moom la. Waaw, man lu nekk si man ak li may def, lu ma ko war a def, man loolu laa xam. Waaw, sa jour combat moom loolu lay gis.
Moom nee na paaka ñaari boor la.
Waaw, paaka ñaari boor la, mais fan lay jàpp kon?
Yow mi ci nar a jàpp koy moom ma jaaxal.
Non, paaka ñaari boor moom moo ko yor, fan lay jàpp? Paaka ñaari boor fooy jàpp?
Foo jàpp dagg de, loolu ma jaaxal.
Waaw, jeex na kon, man maa ngi paaka benn boor jubu taare bi.
Benn boor a gën a wóor.
Saa yi mu ngi doogee am combat. Waaw, xamul nag waa xamul. Xamoo say mbokk xamuñ, mais yaa ngi doogee am combat. Mi ngi doogee am bis.
Jour ji di nga ko wane mu ngi soog am.
Mi ngi doogee am combat ba mu dalee bërëb mu ngi doogee am combat. Parce que maanaam daa bokkul quoi ak ñi mu doon bëre waaw.
Jóge ci combat, jëlee ci defet, war a demaat ci beneen combat, ban genre waajtaay la mbër bi di ko waajal loolu?
Ban genre waajtaay? Da ngay waaj lu bëri rek, lu bëri doole ngay waaj. Waaw, lu bëri doole, parce que xam nañ luñ daan fatt nañ ko quoi. Waaw, xam ni la daan fatt ko quoi, maanaam loolu tax mu war a am problème moom, parce que li ma daanoon man dama kaa xam, dama kaa fatt. Waaw, maanaam pour moom mu jéem a sensibiliser loolu du yomb quoi. Billaay.
Amoo ci benn pression?
Maanaam aw ma tiitukaay man. Loolu jaaxal na ma quoi, xaw ma yàlla ba may sàkk daa fàtte defar ma tiitukaay wala. Waaw, aw ma tiitukaay quoi, aw ma benn pression. Parce que aw ma kenn problème loo xam daf may diisoo wala leneen ak leneen. Aw ma benn problème. Lan mooy sama problème man? Entraîné ba suur, entraîné ba jàpp, lekk ba suur, tëdd nelaw. Waaw, ñu ne ma dans dimanche jot na, demal ngemb ma. Ma dem defar leen luñ bëgg quoi, ñëwaat nekkaat samay entraînement.
Soo defee li nga war a def rek, yow sa xel day dal.
Waaw, yow entraîné rek, boo entraîné sa xel dal. Ardo même bu ma liggéeyal sa Ardo moom moo si waaj bu ko tegoon si cadre bëre rek mun naa ko boot di bëre ak moom. Billaay wallaay.
Loolu yéeme na de, Liss.
Te combat bi ma ko benn affaire mu xam ko. Bu ko neexee dina xeex, bu ko neexul dina xeex. Boo bëggee song sax mu bumbax ko.
Da nga bëgg wane sa bopp
taxaw sampaat jaaga.
Noo yaakaar ba bëgg a xeex?
Yaakaaruma dara. Damaa xam ne man keneen ku dul Ardo sama daa xeex. Billaay.
Côté mobilisation naka nga ngeen nar a ñëwee?
Côté mobilisation gone yëpp pare nañ. Déggoo ñu naan changer sa profil def si Liss Ndiago. Voilà, noonu la demee, gone yëpp pare nañ. Àdduna man maanaam mbaru dëkk laa quoi, mbaru àdduna. Waaw, mafia tapis rouge bi, mafia CFA bi. Waaw, mafia CFA bi, mafia tapis rouge bi, mafia poobar gi. Yaa ngi dégg, mafia jàmbaar yëpp, mafia tiril bi, tarkindaay ñëpp. Di woo ñëpp si combat bi, képp kuy bëgg Liss Ndiago ak foo mënta nekk rek, képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënta nekk, Liss a ngi lay woo si combat bi. Suba la open press bi, yaa ngi dégg, mercredi la open press bi, combat bi la 22 la dimanche. Di si woo ñëpp, booy ndaw yeeg mag ñi ñëpp a ngi koy waaj, ku lim da ngay juum. Ñëpp àdduna boobu ma ñëwee rek yow nga xam ne maanaam mbaru dëkk bi ñëw na. Voilà.
Kontaan ci yow.
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax tamit, di xamula di porto, di sant sama yaay Ami Afia, di sant suñu yaay pël bu rafet, di sant suñu papa Idi bu baax a baax a baax, di sant mbës borom caaroy géej. Waaw, di sant Seex bu baax ak Tooma, di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago. Waaw, borom Top 5 fitness. Waaw, di sant képp kuy jàppale, di sant suñu papa Pape Gueye, ñoo ngi koy sant bu baax, suñu papa la ko waa suñuy jàppale bu baax a baax a baax. Pape Gueye, ñoo ngi lay sant, yow ay say soxna, ñoo lay sant bu baax, di woo kullu, di woo ñëpp ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Waaw, di lay wax ne Ndiago baa ngi pare na. Waaw, ku ragal du ànd ak man ko. Waaw, ku ragal du ànd ak man. Waaw, képp koo xam sa fit day laam-laam, mun na ko, mun ko, wala lu koy def wala lu ko def, toogal. Waaw, changer sa profil la def si Liss. Écran WhatsApp bi yëpp Liss laa si bëgg a gis.
Yow mi?
Billaay.
Yow ak sa photo boo ànd ak Ardo wala yow kese?
Kese, man seul. Ndiago bi kese. Yow man kese dama leen di battre ñoom ñëpp. Billaay. Yow maa mën, maa ëpp lépp. Tous, waaw.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.